La kenn mënu koo xar ñaar. Élection yàgg na fay am, ah, te dañuy xëy le lendemain lundi dem liggéeyi.
Très bien.
Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Ana li gën a fës ci bopp yéenekaay yi?
Ayca, te avant ngeen yëg si kaw tribune bi, may nuyu baax sama jabar ji, madame Ndiaye Jama Sow. Voilà, nee na tey sànca bi waaw di après dinaa ñëw jox ko kooku noonu seulement maa ko sut. Babs El Capo, borom Mbour Tefes, Babacar Mbour Tefes, ah, nappkat la, sama mbokki mool yi. Happy birthday, ñuy nañ la bu baax. Yéen ngeen ci kaw tribune bi, ñu waxtaane bu baax nag li nga xam ne moo fi xewoon démb démb fii ci diwaanu Dakar ak yenn ci gox yeex gox goxaan yi. Bilan bi lañ ñu defal tey jii, procès de la rue. Ndax nag procès bi, ni ma ko waxee woon, layoo gi avocat yi la woon ca digg sa biir tribunal ba, waaye mbedd yi nag militant yi pro Sonko yi ñoo doon defanteex takk der yi. Bilan baa ngoog, ñu ne ay oto yu nga xam ne ni bokk na si ñaari bus Dakar Dem Dikk yi ñu taal, yoo xam ne kenn mënatu ko jëfandikoo, yàqu na, carcasse la. Siège u APR yi yenn yi jàppale ne kon dañu leen saccagé. Parcelles Assainies sa la bokk ak bu AFP bu nga xam ne dañu ko vandaliser. Président Macky Sall nag ñu ngay sàkku ci moom mu wuyu dialogue ba nga xam ne ñu ngi ko ñëpp ñu ngay sàkku ne kon ñu soobu ci dialogue, maanaam waxtaan. Ndax nag waxtaan bu amul, guerre mondiale sa yaakaar naa ne si table la mujje, négocier, waxtaan, jàmm daal di sax. Kon nag waxtaan mënta ñàkk fi ñu toll nii ci réew mi. Yéenekaay bi daal di dikk nag ci woote résistance ba nga xam ne waa PASTEF doon nañu ko def. PASTEF ba maintenir la pression sur Macky. Ñoom nag fu mu nekk nii nee nañu pression bi fi ñu teg seen tànk nii duñu ko teggi, ñoom waa PASTEF, ndax dañoo jàpp ne téye nañ ci buum bu baax bi. Xëj na nag bu ñu ñoddee liñ naan bu daggul dikk, xëj na liñ bëgg nañ ko am. Lu mu ci manti doon, Ousmane Sonko nee na démb dañ bëggoon faagaat, dañ ko bëggoon boom, tentative d'assassinat, dañ ko bëggoon boom, dañ ko bëggoon faat. En tout cas yéenekaay bi la, Ousmane Sonko dénonce une tentative d'assassinat. Le leader Waaw, parce que si diggante génn ci oto bi ak yóbbu ci oto bi am na benn gaz buñ fa pompé.
Lu leen sotti xaw ma lu
En tout cas nee nañu loolu tentative d'assassinat la, dañ ko bëggoon boom. Lu mu ci manti doon daañu si dikkaat. Leader bu Pastef yi nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla waru woon delluwaat këram démb ndax li mu sooke. Du samay kàddu, Moussa Sow moom moo wax loolu, responsable politique la bu APR. Loolu yéenekaay bi dikk na ci. Yéenekaay bi di Tribune dikk ci jamono ji nga xam ne taskatu xibaar dañoo am liggéey, y a de la matière, dañ koy faral di waxee, ndax nag manifestation bu amee, reporter yi dañuy wàcc ci terrain bi, ku su nekk ak noo koy reporter. Malheureusement léegi site yi dafa bari.
Ñii di def édition spéciale, ñii di def live en direct, ci site internet yi.
ñii def édition spéciale plateau live en direct, Site internet yi. Ku si nekk ak na nga koy defee liggéey. Mais nag parfois bu ñu fàtte ne génocide bu Rwanda, est-ce que démarré wu sa rajo ba?
Rajo Mille Collines.
Rajo Mille Collines. Kon nag da ngeen di xam ne journaliste mission bokk na ci tempérer lépp lu nga xam ne day yee fitna, dencal lépp lu nga xam ne ni mën na andi jàmm, siwalal. En tout cas waa Corée bi loolu la ñu xam ne ci techniciens yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu média, nee nañu xool leen bu baax fii ñu toll nii, tension bi nu mu yëngoo, atmosphère tendue bi, ni ngeen di couvrir événement yi, faw ngeen bàyyi xel ne yéen mën ngeen taal dëkk bi, yéen taskatu xibaar yi, comme yéen mën ngeen fay coow li. Nañ ci bàyyi xel. Waa Corée génne nañu benn bataaxal daal di ci
Mambay, souvent sax peut-être discours, maanaam kàddu yi nga xam ne moom la reporter yi di yëkkati, ñoom souvent dañuy reprendre ay termes ay nit ñoo xam ne ñoom la ñuy couvrir. Mën nga nekk sur le terrain, nga dégg Asma wax benn baat boo xam ne xëy na bu ko nit déggee mu mën na ni musiba. Mais yow nga cay delluwaat wala ngay c'est vrai que nag direct am na, mais mën nga dem reportage, nit wax loo xam ne yow da ngay jàpp ne lii man dama koy autocensure sama bopp, du ma ko teg. Wala bu ma koy monter dama koy dindi, parce que yow déjà jàpp nga ne kàddu bi jagut.
Man na yee fitna.
Responsabilité journaliste yi sur le terrain dafa am solo. Waaw.
Lu am solo, bàyyi leen si xel. Idrissa Thiaw nee na démb laay doog a yéeg Jakarta Tëngéej Bargny, 3000 laa fay.
Gis nga li ma doon wax, transport.
Jakarta diggante Tëngéej Bargny 100 francs ngay fay. Tëngéej, xam nga Bargny mi ngi ci biir Tëngéej, mais pour nga jógee Tëngéej ville dem Bargny, nee na 3000 la mujjee fay Jakarta.
Ci loo xam ne motul sax ñaari.
Idi Thiaw. Libération daal di siy dikk, nee na démb nag wax fa dëgg neex Yàlla journée confrontation la woon diggante takkader yi ak manifestants yi. Nee na ñu nag démb wax fa dëgg yoonu tribunal ba ale ba comme après bi ñu renvoyé procès bi, jàppale ne kon Sonko a été embarqué de force par les forces de défense et de sécurité, isolé ko ndax kaaraangeem lañ si jublu am rek, dañu ko bëggoon jaay doole yóbbu tribunal. Lu mu ci manti doon, loole ci boppam la ñu nemmeeku. Yéenekaay bi dikk na ci ay manifestation, affrontement yu nga xam ne dafa éclaté ci gox yi yeex gox goxaan yu bari. Ñetti bus Dakar Dem Dikk ñu daal di koy saccagé. Gis nañu ko, des agences comme Sonatel, ONAS, CBAO Permanence APR Parcelles Assainies, Sicap Liberté, dañu leen attaqué. Ay membres de famille yu maître Abdoulaye Tall enlevé puis jeté dans la rue. Enlevé puis jeté dans la rue. Lii di raam.
Léegi nag, ñan ñoo ko def? Pour lan ñu def ko?
Lépp dinañ ko lijjanti. Maître Abdoulaye Tall yenn ci ak Enlevé ba pare sànni leen ca taliba.
Na nit ñi dal, na nit ñi dal.
Lu waral loolu? Procès bi dañ ko yóbbu kon le 30 mars. Daj dëpp gi. Audience spéciale la ñu wax. Le 30 mars, Pastef demande de maintenir la mobilisation sur le terrain. En tout cas ñoom nee nañu fu mu nekk nii duñ teggi seen tànk. L'Observateur daal dina siy dikk démb nag. Nee na wax fa dëgg neex Yàlla, takkader yi def nañu liggéey bu nga xam ne na mu waroon a ñaawe taxu ko ñaawe ni. Plus de peur que de mal, donte yàqu-yàqu am na. Heure au jour du procès. Récit d'une journée mouvementée, dégg nañ ci, daal na ciy dikk. Les minutes d'un procès houleux finalement renvoyé au 30 mars. Et le coup de gueule de Mame Mbaye Niang, parce que Mame Mbaye Niang ñëpp dégg nañu kàddoom. Nee na yu simple na. Yow yaa ne man da damaa sàcc. Wala rapport ci boppam daf ma épinglé. Saa bu ñu xaaree ci yow nga andi preuve, nga fexe ñu renvoyé. Nga ñëwaat procès, nga fexe ñu renvoyé. Renforcer nga say avocat. Mais boo amee preuve, andil, match bi tas. Mame Mbaye Niang loolu la. Nee na coow li, coow li, coow li moo di andil preuve, match bi daal di tas. Plus de 300 personnes, jàppale ne démb dañ leen arrêté ak police moo leen teg loxo ak gendarmerie. Lu toll ci 300 personnes téye nañu leen. Le film de l'attaque de la maison du représentant de la famille omarienne sa Bignona, li ñu doon wax sànq, suñu kilifa diine yi seen yoon nekku si, nañ leen ci génne. Seen yoon nekku si, nañ waxante dëgg rek. Waaw. Laas yéene kaay daal di dikk, les forces de l'ordre dégagent Sonko, jeu de mots la, mooy gaz bi ñu la wax ne moom lañ ko dóor.
Dégage et gazé.
Dégage, waaw, et gazé.
Waaw.
Voilà.
Jeu de mots.
Affaire dite des 29 milliards du Prodac. Ambiance martiale, weeru mars bi tàng na lool. Audience renvoyée au 30 mars. Sonko exfiltré, conduit manu militari au tribunal. Station service yi, commerce yi, véhicules yi, Auchan yëpp ñu saccagé, pillé. Parce que Sonko est en danger, ñoom loolu la ñu wax. Benno Bokk Yaakaar ñoom nag nee nañu wax fa dëgg dëkk doore fay koy tas. Pas répondre, pas répondre. Waaw kañ, ñoom nee nañu la jeunesse n'a pas répondu à l'appel à la violence. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar loolu la ñu wax. Nee nañu wax fa dëgg démb ndaw ñi fekki seew ñu askan wi seen waa manifestant yi ci seen defante, ndax looloo am sur le terrain. En tout cas yéen kaay bi dikk na ca. Ñu dikk ci Direct News, Asma, procès Mame Mbaye Niang après trois renvois, impératif de vider le dossier. Kon nag daj dëpp gi le 30 mars la. Yéen kaay bi daal na si dikk, Mame Mbaye Niang se radicalise. Nee na 4 mois, depuis 4 mois ñi ngi teg si deram ab rapport bu nga xam ne kenn mënu koo andi ba léegi ni ab preuve. Ousmane Sonko nee na wax fa dëgg def na ay pexe yu ne ngir ñu renvoyer ko, waaye dëj dëpp gaa ngi à chaque fois mu def prétexte daal di nag ne nañ na may leen ma wala samay avocat gisaguñu dossier bi, faw ñu xoolaat, am naa droit ñëw ñu renvoyer. Nee na fi mu nekk nii nag jéggaleew ma, baaleew ma, ku manti ñëw di wax man jéggaleew ma, naan di preuve rek wala Sénégal yëpp xam ne waa ji li muy wax amul. Mame Mbaye Niang mooy wax. Ana le mandat? Ah kay, heure bi jot na, may ma tuuti rek.
Jot na.
Actualité beek laaj tamit, ana le mandat boo leen ko gisee?
Mi ngi ci kanam tuuti, aywa, mi ngi noonu.
Le mandat am na yow. Ñu ne coow li, coow li le 30 mars, wiiri wiiri jaari ndaari, ñu xamee ko noonu. Kon nag defante manifestation lu mu ci manti doon, le 30 mars lépp dina leer diggante Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Tentative de sabotage du meeting d'investiture de Bougane Gueye Dany. Jàppale ne kon li may laaj mooy démb ñoom ñëw nañ fi seen invité yi.
Ñëw nañ fi.
Am nañ seen kii autorisation wala dikkagul? Amaguñu ko. Lu mu ci manti doon, ñoom jigéen ñi gëm sa bopp yu Dakar nee nañu dañ bëgg a yàq, saboter seen meeting d'investiture boobee nga xam ne moom la ñu woote, te duñu ko nangu. Le 18 la ñu woote, terrain CFA la defe naa. Bu jidda Caaroy kaw. Suba la kon.
Aywa.
Ñoom it am nañ manifestation bi leen di xaar. Odia mi ngi nii ñëw na ci tribunal ba. Antoine Félix Diome daanaka nag lañ wax ne moom moo jagat jagatee kii di Ousmane Sonko andi ko ca tribunal ba. Mame Mbaye Niang moom mi ngi ne taxaw ak ci gëlëguyam, waaye Ismaïla Madior Fall la ñu def comme juge, ce qui veut dire que nguur gi la contre ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko.